A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Ibrahima Faye, bàyyi ko ba Fatick, Serigne Mahamadou Faye bàyyi ko ba Fatick, fas yéene ànd ak ñun jàngat loo xam ne moom ci la spécialisé wu, te mooy jukko yu rafet yi nga xamante ne ceddo yi amoon nañ ko. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngutoom. Mu tàmbalee am njàngam di njàngum école am foofu ci Bulel, ci région Kaffrine. Ginnaaw bi mu jeexeele ci enseignement primaire ak enseignement moyen, ci la dem foofu ci Kaffrine. Foofee la jànge enseignement secondaire ci lycée bu Kaffrine. Ginnaaw bi mu dugg ci wàllu enseignement, muy jàngale, ñu jël ko muy jàngale ci école primaire yi, mu jàngale fa lu mat 6 at. Waaye nag waxtu wi ñuy wax ak yéen, moom mi ngi bokk ci ñi nga xamante ne dañuy liggéey foofu ci inspection bu Fatick. Mu spécialiste wu nag ci wàll gi bu muy bëgg waxtaane, muy wàllu aada ak cosaan. Waaye muy koo xamante ne ku ràññeeku la ci terrain bi nga xamante ne ci lay bay tey, waar wi nga xamante ne ci la nekk di ci bay tey, mu nekk ko ci ràññeeku, di koo xamante ne ràññee nañ ko ci plateau diine yi ak ci conférence yi ak sax nag ci média yi, ndax rajo bi nga xamante ne moo nekk Fatick, ñu koy wax Ndefleng, moom am na fa émission boo xamante ne moom mooy ki nga xam ne moo koy animé. Naka noonu tamit réseaux sociaux yi, moom bokk na ci ñi nga xamante ne dañ ci yëngutu ngir di jàllale rek message bi nga xamante ne moom la jàpp ne bu ko jàllalee dana jëriñ, amal njëriñ jullit ñi. Kon ci tënk rek, sëñ Mouhamadou Faye moomu noonu moom lañ dalal ci jotaay bi tey. Ni ma ko waxee léegi, mu fas yéenee ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy ceddo yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb ak seeni valeur. Kon incha Allah ci biir waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee baatu ceddo lan lañ ci jublu. Ñaareel ba tamit danañu wax xamal ceddo yooyu nga xamante ñoo fi nekkoon démb, seen valeur yu baax yi nga xamante ne moom la ñu amoon. Ba tey tamit danañu xamal lenn ci sëriñ yi nga xamante ne ñoom ñi ngi askanoo ci ceddo yooyu noonu. Ba tey tamit dana dikk ci relation bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante ceddo yi ak sëriñ si nga xamante ne ñoom lañ doon dundal ci jamono jooju noonu. Xam naa ne lii lenn la rek ci ay junj yoo xamante ne incha Allah danañu ko baaxee ci biir waxtaan wi. Kon bi muy ñëw tamit mu ànd ak ay mbokk yoo xamante ne wàll gi mu nekk di ci yëngutu rek ci la ñuy yëngatu ñoom tamit, muy ay jàng ak jàngale, muy ay jàngalekat di nekk ay mbokkam ñoom ñëpp. Ñenn ñi bàyyi ko ba Fatick, ñenn ñi bàyyi ko Touba, ñëw ànd ak ñoom, ànd ak moom ngir bokk ak ñun jotaay bii nii, ngir sàkku ci aw yiw yi woowu Yàlla nañ ko Yàlla defal leen ko. Kon bi muy ñëw mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Diouf ak sëriñ Abdoulaye Diouf ak sëriñ Babacar Sylla ak sëriñ Kos Biaye. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom la àndal bi muy ñëw. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox sëriñ Mouhamadou Faye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyu gi ak ziyaar bi mi nga xam ne tey mooy kilifa ak yoonu murid gépp di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Yal na ko sun boroom yàggal sunu kanam ba lépp lu mu nal ci yoon wi ñu mu matale ko te ñu ànd kook moom. Ñu ngi ñaanal it kilifa yi ngay fekk fii ci dëkk bu sell bu tedd bii ak kilifa yi fi nekk yépp, yi fi teew ak yi ñuy déglu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen wax ne nag ñëw nañ di ay dongo yu xeebu fekkee ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon topp daaw ba ren, muy jataay yu bari njëriñ, jataay yu bari xam-xam te xam-xam yi wuute. Loolu taxa sax mu loolu sax moo ma ci boole man mii. Dëkk bi nga xam ne nag mooy Daarul Muxti du dëkk boo xam ne dañ fi jàngalee xam-xam, waaye dëkk bu ñuy jàngee la, waaye du dëkk bu ñuy jàngee, du dëkk bu ñuy jàngalee. Ñun loolu xam nañ ko, ndax fii yaakaar naa xam-xam moom buñ ko doon séddale ci réew mi fii bu jiitiwut du des gannaaw. Ni ko sëñ bi waxee nag, thème bi ñu nar a waxtaanee dafa jëm ci ak ceddo. Liñ ci nar a waxtaane nag mënoon naa yaatu, waaye dañ ci jël li nga xam ne bu ko nit ki xamee rek dana mën a xam lan mooy ak ceddo. Ndax léeg-léeg ñu am ci dégg goo xam ne day safaanoo ak li nga xamante ne nii moom moo ca am dëgg-dëgg. Fi may tàmbalee waxtaan wi mooy réew mi ñu dëkk di Sénégal, képp ku fi nekk te am yéene gu rafet, am jikko ju rafet, di ko doxee te di ko digle, am na loo nemmeeku ci réew mi loo xam ne newu fi woon démb, muy jikko yi nga xam ne tàmbale naa yàqu fenn fi sax dem nañ ba jikko yooyu daanaka mën nañuy wax ne jeex na. Yenn ci ay barab rek ngay dem gis nit ñi di ko dundal, te loolu dafa jaaxal ñépp. Te ku ne diine wax jikko, ku ne ceddo it wax ay jikko, waaye ndax jikko yi méngoo na wala méngoowut, loolu dañ ci indi ay leeral. Waaye jaaxle gi li ko waral booy dañ di ay jullit, li ëpp ci réew mi dañ di ay jullit di pratiquer diine comme ni ko diine santaane. Masalan bii rek fiñ nekk nii ñun ñëpp ñi ngi woor, mu bokk ci ponk diine. Ñu ngi julli waxtu juróom, mu bokk ci ponk diine. Ñu ngi fi mu ne nii am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi waaj pour dem aji màkk. Yooyu nag di ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne bu ko nit ki dee def dafa am lu mu war a soppi ci jikkoom, dafa war a am lu mu soppi ci doxalinam. Te dañoo doon ay jullit ba noppi am jikko yoo xam ne ba tey mi ngi des ci ñun. Te boo xoolee démb ci ceddo yi, jikko yooyu daanaka amul woon ci ak ceddo, bokkul woon ci li ceddo yi doon incarné. Ba léegi ci jaaxle googu rek, xam nga jullit ñun dañoo jàpp ne nit ki lu ay jikkoom yàqu-yàqu bu duggee ci diini islam jikko ya daa war a defaru. Waaye nag fi mu ne nii dafa mel ni safaan bi moo am, ndax ay jullit lañ waaye dëgg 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 nañ war a mel daal meluñu ko. Loolu nag doon na loo xam ne jaaxal na ñëpp, te loolu warul woon a mën a demee noonu. Léegi nag bu ma ñëwee nag ci thème bi, xam ngeen ne réew mi dëkk laata l'islam bi di dugg fii ci réew mi, laata l'islam bi di fi dugg, société bi fi nekkoon société ceddo la woon. Waaye xam ngeen ne société ceddo dañ ko tabax ci ay valeur, ci ay valeur lañ ko tabax. Gannaaw gi nag la diine islam ñëw, bi diine ñëwee tamit ñu tabax ko ci ay valeur, mu ñëw fekk ci société boo xam ne tamit dañ koo tabax ci ay valeur. Ceddo yi nga xamante ne ni ñoom ñoo gënoon ci ceddo yi, ndax du ceddo yi yépp ñoo amoon jikko yu rafet, waaye ceddo yi amoon ay jikko yu rafet. Ceddo yooyu li ñuy baax baax baax, li ñuy gën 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 ci biir ceddo gi, yëg nañ ne am na lu leen manqué, ñoom yëg nañ ko.
Yëg nañ ko seen xol, xam nañ ne ñoom li ñuy baax baax am na loo xamante ne nii daal manqué na leen. Moo tax bi diine ji ñëwee, ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite diine ji ak ñi leen topp, ñu xool seen jikko, xool seen doxalin, ñu daal di yëg ne kon ñoom la leen manqué woon mën nañ ko am ci diine ji. Moo tax ñoom ñu bàyyi lañ ne woon ñëw dugg ci diine ji. Waaye nan lañ ci duggee? Ñoom bi ñuy dugg ci diine ji, lañ amoon démb ci lu rafet, ci ay jëflante yu rafet, ci ay mbañ rus, ci ay mbañ gàcce, yooyu dañ ko indaale ci biir diine ji ndax ci la bokk. Moo tax ñoom biñ ci duggee rek dañoo daal di nekk ca kanam. Ndax xam nga da ngay dégg sax woykat yi wolof yi naan ku namp ñaari weeni ngor di garmi. Ku namp ñaari weeni ngor di garmi nag, buñ ko waxee ñaari weeni ngor yi mooy gor nga woon démb laata ngay doon jullit. Am na ay jikko yu rafet yoo amoon laata ngay doon jullit, nga jóge ca nag indaale ko ci biir diine ji, fekk jikko yu gën a rafet yooya, yu gën a taaru yooya. Kon yow dangaa namp ci ñaari weeni ngor, moo tax nga war a doon garmi. Loolu nag ak ngarmi nag fi mu ne nii daanaka daal dafa mel ni dafa xaw a tumuranke ci réew mi. Te fii jamono toll, jamono dafee tolloon, ndax ku mel ni Sëriñ Tuuba bi muy ñëw fii ci jamono, indiwu fi alxuraan, fi la ko fekk, indiwu fi julli, fi la ko fekk, ponk islam yëpp fii la ko sëriñ bi fekk. Waaye makaarimal axlaax moo amutoon, jikko ju rafet moo tumuranke woon. Moo taxoon bi sëñ bi ñëwee moom liggéeyam yépp boo ko seetloo 90% yi ci defar nit ndax mu am jikko ju rafet ca la ko daan def. Waaye loolu bu dee ci ñi jàng alxuraan ak ñi koy jàng, ñoom tarbiya lañ ko tuddee, ñoom tarbiya lañ ko tuddee. Waaye bu dee ci ceddo yi, ñoom am na ñu daan tarbiya nit ba mu am jikko yu rafet. Mooy masalan boo jëlee lël, lël muy olof bi, muy séeréer bi, muy joolaa bi, muy keneen, ci lañ doon defaree nit ba mu am ay valeurs yoo xam ne bu ca génnee rek dañuy daal naan kii léegi mat na góor. Mat na góor ndax lan? Tarbiya nañ ko ci niñ daan tarbiya nit ba mu doon nit ku mat. Ndax xam nga ci aada ak ci cosaan, bu fekkee ne da nga nekk góor te duggagoo néegu góor, duñ la considérer. Am na yoo xam ne boo ko defee mën nañ la ko jéggal, waaye nag boo xasee dugg néegu góor ba génn, am na yoo xamante ni mënatuñ la koo jégal. War ngaa mën a samp kër, war ngaa mën a yor soxna, yor leen, di liggéey, di daan sa doole, doo wéeru ci kenn, samp sa kër. Boo déggee wolof ne samp kër, mooy yow mënal nga sa bopp lépp, kenn dootul la dimbale ci lenn, ngay wéyee nag sa ngor. Lii nag noonu la niti aada yi ak niti cosaan yi doon tarbiya seen njaboot. Te boo ko seetloo, tarbiya gële la muy def ci nit mooy jikko yu rafet, waaye bii tamit li muy def ci nit mooy jikko yu rafet, waaye definoo moo wute. Mu ñëw nag ci ak ceddo, ndax baat bi dañoo war a xam lan lay firi. Li muy firi dafa am solo, ndax boo nee ceddo, mi ngi juddoo ci askanu pël, ndax ceddo nekkul wolof, nekkul séeréer, waaye pël la. Pël yi ñoo génnee baat boobu, mais ñoom ceddo la ñuy wax. Ceddo, bu la pël waxee ne oo ko ceddo, mooy kii ku muus la. Ceddo nag ak muus lay firi ak xelu. Loolu la ñuy wax ceddo, mooy ku muus, mooy ku xelu. Waaye fi ne nii boo ko waxee nit ñi, dafa am neneen nuñ koy déggee te du noona. Ceddo tamit soo ko waxee dafa am leneen lu nit ñi di xalaat, yooyu danañ ko leeral. Waaye bu moo nee ñan ñooy ceddo yi, ceddo yi mooy ñi nga xam ne, xam ngeen ni réew mi ñu dëkk di Sénégal amul woon armée nationale, amutoon. Tubaab bi bi mu fi ñëwee nara teg sunu suuf si loxo, soppi nit ñi, soppi jikko yi, jël réew mi def ci lu ko neex, dafa am ñu taxawoon ne loolu du am. Mu jaral leen ñu jaay seen bakkan, mu jaral leen ñu jaay seen deret. Ñooñu ñooy ceddo yi. Ceddo yi mooy ñi nga xamante ne nii bi fi tubaab bi ñëwee nar a jël réew mi def ci loo xam ne méngoowul ak li fi newoon, ña taxawoon di jaamaarloog ñoom, di jaay seen deret ak seen bakkan, ñooñu ñooy ceddo yi. Mën nañu wax ne ñooñu ñooy ceddo yi. Waaye nag ci biir xeet yi am na ci ñoo xamante ne ni ñoom buñ sampee seeni kër, bu tàngee ñu buddi seeni kër dem samp ko feneen. Waaye nag am na ci ceddo ñoo xam ñoom fañ sampoon seeni kër ay téeméeri at, tey jii boo demee seen kër yaa nga fa, waaye ñooñu ngor moo leen fa bàyyi. Ngor googu nag laata diine di ñëw, ñoom ñoo doon défendre seen bopp, seen suuf ak seen njaboot. Nañ ko doon défendre mooy seen deret ak seen bakkan. Loolu daañ ci ñëwaat sax ci kanam ci biir waxtaan wi.
Ñu bari tamit boo nee ceddo dañuy yaakaar ne ceddo yi mooy ñi doon daan nit ñi di jël seen alal di ci def lu leen neex. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu la, waaye nag société bi dañ ko organiser woon. Ceddo yi am na ci ay xeeti ceddo yoo xam ne ñoom li newoon seen devoir ak seen liggéey mooy aar frontières yi, mooy aar kër buur ak njabootu buur. Te ba léegi loolu mi ngi am, ndax police ak waa gendarmerie ñun ñoo leen di fay ci sunuy impôt, ci sunuy impôt lañ leen di fay. Te ñoom xëyuñu gontu, ñoom ñi ngi gont suñu sécurité, di xëy ci suñu sécurité ak suñu sécurité am-am ak suñu njaboot, te ñun ñoo leen di fay. Loolu moo fi newoon. Ceddo yi nga xam ne ñoo daan wottu frontières yi di sàmm buur ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci askanu buur bi, ñooñu ñun ñoo leen daan fay ci seen impôt. Waaye bu paasee ñooñu, ceddo yi nga xam ne yeneen ceddo lañ, ñoom dañ daan sàmm wala ñuy bay. Ñoom dañ daan sàmm wala ñuy bay. Su leen réew mi soxlaa nag ci leneen ñu ñëw, bu loola jeexee ñu dellu ci seeni tool, dellu ci seeni gétt. Noonu lañ daan def. Waaye newoon la ñoom dañ daan wër kuñ gis ñu daal di jël sa yëpp daal di ko defee neneen. Déedéet, du noonu. Ba léegi ma ñëw ci ngëm gi, ndax xam nga ceddo boo ko waxee fokk nga dugg rek ci ngëm gi, ndax ñoom gëmoon nañ Yàlla wala gëmuñu woon Yàlla. Loolu parce que ñu bari dañuy naan ceddo yi gëmuñu woon Yàlla, waaye ceddo yi de ñu gëmoon Yàlla lañ, parce que ñoom xamoon nañ ne Yàlla kenn la te lu am moo ko dogal, ku amit moo la may, ku xañit, ku amut it moom moo la xañ. Ñoom loolu ñoom xamoon nañ ko. Te dama ciy ñëw ci Siin gi nga xam ne moom laa gën a xam, hymne national bu Siin, ndax dañoo jàpp ne hymne national tubaab yi ñoo ko fi andi, waaye déedéet, réew yu ñuul li fi amoon muy Kajoor, Bawol, Saalum, réew moo dem amoon nañ seen hymne national boo xam ne moom la ñuy xamee waa réew ma. Te nag hymne national lu séeréer bi am na ñoo xam ne buñ ko déggee dafa am luñ cay xalaat, te du loola, du loola. Loola réew mi yépp, réewum Siin ñépp a ko bokk. Képp kuy séeréer ci bakk boobu nga bokk. Bakk bi mooy lan? Fañ na ngooroo rooga de no xolum o fañin fañ fañ ta wàccaca. Loolu du lu ñuy foye. Hymne nationalu séeréer yépp la, amul kenn ku ko moom, kenn moomu ko. Hymne nationalu réew la. Mi ngi mel ni nga ne pincé tous yi ñuy jàngal xale yi ci école yi bu ñuy yégal drapeau, ni mu mel Sénégal, lii noonu la meloon ci siinub démb ga. Te loolu boo ko fiiree ci olof da ngay xam ne kon ñii xamoon nañ ne Yàlla rek ay buur, ndax fañ na ngooroo rooga dem na xolu mooy lan? Waa ji loo ko bañ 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 du tee Yàlla taw ci toolam. O fañin fañ fañ tawacaca, loo ko bañ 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 dana fa taw. Kon yow bañ ko taxut mu am li mu war a am, bëgg ko it taxut mu am lu mu warta am. Te loolu defe naa ne yéen waa ahlu tasawuf ak ahlu sharia yéen da ngeen koy jàngale. Da ngeen di jàngale ne nit ki munoo koo bëgg a bëgg bëgg ba may ko lu ko loo xam ne du wërsëgam, munoo koo bañ a bañ a bañ ba xañ ko wërsëgam. Kon ceddo yi xamoon nañ ne Yàlla kenn la, moom rek mooy maye, moom rek mooy xañe, ñoom xamoon nañ ko. Waaye nag ndax daanañ jaamu Yàlla? Déedéet, daawuñ jaamu Yàlla, ndax xamuñ niñ koy jaamu. Gëm Yàlla ak nga jaamu Yàlla bokkut. Mën ngaa gëm Yàlla, nga gëm ne lépp lu am moom la, waaye na nga koy jaamoo nag téere mooy ñëw ne la Yàlla nii lañ koy jaamoo, wala nit mooy ñëw ci yow ne la kat comme dugg nga ci diine ji nii la ñuy jàppee, nii la ñuy jullee, koor gi nii la, koor gi lii lay bañ, lii la nangu. Loolu moom nit moo la koy wax wala téere. Waaye ku am xel ku ne war a gëm Yàlla. Ngëm Yàlla gi nag amoon na, waaye nag ci jaamu gi moom desoon na. La ko waral tamit mooy lii ma leen wax. Leneen li ma ciy teg mooy dañuy dégg ñu naan xërëm, xërëm de am na, waaye ñun de xërëm ñun liñ ko déggee ñun suñu analyse ak liñ ci jot a gëstu ci suñu xam-xam, nit ñi ñoom ceddo yi xamoon nañ ne Yàlla kenn la, waaye niñ ciy jote su may ñaan nan lay def ba sama ñaan yegg ci Yàlla. Comme ñun ñi nga xam ne murid lañ, bu ñuy ñaan dañuy ñaan ci barkeb sëriñ bi, te leer nañu ne sëriñ bi moom jot na ci yonent bi, loolu moom werante wuñ te ku ne xam ne ne yonent bi moom jot na ci Yàlla. Kon léegi buñ fa jaaralee ñaan gi dana yegg, dana yegg te day yegg. Ñoom tamit comme ñoom gisuñu téere bu leen may, gisuñu sëriñ, gisuñu dara, te yaakaar nañ ne xëy na seen ñaan gi buñ ko jaaralee fii mën naa yegg ci Yàlla, waaye ñoom Yàlla lañ soxla, waaye soxlawuñ xërëm bi. Canal de communication la boo xam ne ñoom yaakaar nañ ne xëy na mën nañoo yóbbu seen ñaan ñoom fañ bëgg, waaye jaamuwuñ xërëm, gëmuñ ko it.
Waaw, waaye dañ ciy sukkandiku xëy na pour seen ñaan yi mën a yegg ñoom fañ bëgg, waaye tekkiwul ne nag ñoom moom lañ teg muy Yàlla, déedéet. Ma dellusiwaat fii tuuti. Fii nag damay xaw a dugg ci lu yonent bi waxoon, mu ne xayrukum fi jaahili xayrukum fi diin. Loolu nag boroom dëkk bi moo ñu ko tekkil bañ koo dégg ci wolof, ndax nee na ku ma tegal fii ngor, tegal ma fii diine, ne ma ñaar yi benn nga ci jël, ma jël ngor bàyyi diine. Te loolu lu mat a seetlu la, lu mat a leerlu la tamit, ndax diine moom boo ca génnee ngor moom diine amatu, leneen la fa ne moom, waaye la fa des moom du diine moom. Léegi ci loolu boo jëlee benn ay Alxuraan, boo ko tasee rek dana am ay valeur yu ceddo yu bari yoo xam ne di nga ko ci fekk. Aaya bi mooy ba'da auzu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir wa idha axtarna bani israila la ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salata wa atu zakat. Muy juróom-ñetti mbir. Boo jëlee juróom-ñetti yi, ñett yi rek la ceddo yi dul def, mooy la ta'budu illa Allah, bul jaamu kenn ku dul Yàlla. Te jaamu gi wax naa ko fii, gëm nañ ko waaye jaamuñ ko ndax xamuñ niñ koy jaamoo. Ñaareel bi mooy wa bil walidayni ihsanan, loolu kenn duñu ko jàngal. Yeneen yi ci topp mooy wa aqimu salaata wa atu zakat, yii moom amul woon moom. Waaye boo jëlee ci des yëpp, juróom yi ci des moom ñoom dañ ko daan jëfe na gën a rafete nag, jëfin wa gën a rafet lañ ko doon jëfee. Kon yaakaar naa ñii nekkuñu peuple boo xam ne dañ leen di soppi, déedéet, dañ leen di mottali, waaye nekkul peuple bu ñuy soppi, ndax ñoom yu bari ci valeur ñoom dañ ko amoon. Kon léegi boo ko seetloo dañoo dugg ci diine ji ngir mottali seen jikko yu rafet, waaye dugguñ ci diine ji ngir ñu changer leen complètement, déedéet. Xam nga sax dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy faral di wax te duñ koy seetlu, te léegi fi mu ne nii boo ko waxee ñu jàpp ne waxi caaxaan ngay wax. Mooy da ngay dégg ñu naan man ci yax bu rëy laa bokk. Boo ko waxee ñenn ñi dafa am nuñ koy déggee, waaye loolu du dara. Ci yax bu rëy laa bokk mooy lan? Mooy man fi ma bokk rus naa dugg ci lu sew, du ma dugg ci mbir yu sew. Man fi ma bokk, askan bi ma bokk xamuñu lu sew. Loolu la bat bi tekki. Waaye fi mu ne nii boo ko waxee sax ñii dañ lay ree, duñ xam lan la. Te nag bu fa ñëpp bokkoon am na yu bari yoo xam ne dana deñ. Yax bu rëy bu ñëpp bokkoon ci yax bu rëy, kon sew sew moom dafay jeex, jikko yu sew moom dafay jeex. Te jikko yu sew xam ngeen ne yu bari yu diine islam di dàq ak sib ci ay jikko yu sew rek la bokk. Waaw, kon nag loolu moom loolu rek la mën a tekki. Waaye ndax diine ji moom bi mu fi ñëwee ay nit ñu amul valeur la fi fekk? Déedéet. Diine ji bi mu ñëwee fii ci réew mi ay nit ñu am valeur la fi fekk, ay nit ñu baax, ay nit ñu am ay valeur. Bi ma ci njëkk a jukki mooy ngor. Xam nga damay joxe benn misaal rek. Am na ñoo xamante ne nii bu ñu ñàkkee njël dépense, bu ñu ñàkkee njël seen kër, dëkk bi yëpp yëg ko, dëkk bi yëpp yëg ne diw mi amul njël. Waaye am na gor ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, mën nañoo ñàkk njël weer, kenn du ko yëg. Kon loolu dafa doon loo xam ne nit dafay suturaal boppam. Lii moom diine jàngaluñu ko, lii fii la ko diine fekk moom, lii moom fii la ko diine fekk. Bi ci des mooy gor ñaqam lay dundee. Lii baatu olof la boo xam ne moo fi jiitu diine ji. Gor piir ñaqam lay dundee, doo wéeru ci kenn, doo talal kenn loxo. Loolu diine jàngaluñu ko, loolu fii la ko diine fekk. Diine daa fekk mag ñi fi newoon di dundee seen ñaq. Loolu moom lu wér la. Ceddo yi tamit ku nu masaa jàpp, ku ñu masaan a jàppanteel faslanteel coloré, duñ la bàyyi. Képp kuñ jàpp duñ la bàyyi. Amoon nañ tamit ak maandu ci alali jàmbur, ci loo xam ne moomuñu ko, ci wax joo xamante ni leeru leen, daawuñ ci wax. Dama leen di jox benn misaal rek. Bu njëkk buñ jàppaan nit, masala nit ku sàcc, ñu ne jàpp nañ sàcc, andi ko ci penc mi, yeew ko ci penc mi, ndax noonu lañ daan def bu njëkk. Buñ jàppaan sàcc ci penc mi lañ koy yeew, wooye boroom dëkk mu ñëw ate ko. Buñ ko masaan a def, waxuma la yow miñ jàpp, waaye askan wi nga bokk ca dëkk booba ñëppay toxu, ndax gàcce ga moom dootuñ ko mën a dundee, dootuñ ko mën a dëkkee.
Kon xam ngeen ne sàcc nam meloon ca ceddo yu njëkk ya melu ko tey. Ndax tey nit jël na alali jàmbur, ñu tëj ko ci kaso bi, mu génn bët set mu boyal ataaya ci buntu kër gi toog, du dugg sax ci kër gi, ci buntu kër gi lay teg ataaya ji di naan, nit ñi di ko romb di ko xool. Waaye bu njëkk buñ la masaan a jàpp ci soxnas jàmbur wala ñu jàpp la ci alali jàmbur, yow waxuma la yow miñ jàpp, waaye yow xeet wi nga bokk, askan wi nga bokk ca dëkk boobu ak la wër foofa, ñëppay toxu, ñëppay bugg seeni néeg toxu, ndax gàcce ga moom dootuñ ko mën a dundee. Kon lii daa bokkoon ci loo xam ne nii fii la ko diine ji fekk. Respecté ñi la ñaar ñi la jur, wa bil walidayni ihsaanan, ñaar ñi nga xam ne ñoo la jur nga weg leen. Ceddo yi romboon nañ foofu, ceddo yi romboon nañ foofu. Ci xeet bi mu bokk muy xeetu séeréer, amu ci kenn ku ñemee bokk ak sa lal mag. Lal bu la neexee nag lal bi nekk 4 mètres, waaye moom bu tëddee ci kaw ci suuf ngay tëdd. Loolu moom xam naa ko xam gu leer. Maa ngi dégg benn góor mu ne dund naa ba am 70 at mosuma bokk ak sama mag lal. Kon loolu ay xeeti respect la yoo xam ne waxuma la ñi la jur, waaye ñi la féete mag rek da nga leen di jox cër ba ñoom buñ toogee ci kaw nga toog ci suuf, buñ tëddee ci kaw nga tëdd ci suuf, boo amul basang boo lal sax ci suuf ngay tëdd, waaye ñi ma woo bokk ak moom lal. Léegi nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy bokk ak seeni mag lal, day am te ñu ngi ci diini ji. Kon nga xam ne ñoom ceddo yi ñoom fañ tegoon seeni mag ak fañ tegoon seeni wayjur, diine bi mu ñëwee foofa rek la leen teg. Te defe naa ne loolu tamit diine ji moom fii la ko fekk. Beneen bi ma ci teg mooy dimbalante te Yàlla tax. Dimbale nit ku ñuy néewal doole, wala nga dimbale nit ci am-am, ci koo xam ne nii am-amam demewul noonu. Bi ma ciy jukki mooy xam nga mag ñi fi newoon dañ daan jàppalante. Bokk na ci Birima Fatma Cubb, bi mu amee ay jafe-jafe Kajoor te waroon a falu faluwut, dafa ñëw Siin ci laasuk ñi laan samba moo ko fat ba régler ay problème moom ak waa Damel ba mu war a falu, mu dellu ba mu delloo ci la falu doon buur. Ki ma ciy teg mooy laasuk Sira Jogob, Saalum la woon, buuru Saalum la woon, dafa faatoon nit. Bi mu ko faatoo, gouverneur yónnee ci moom ne nañ ko ko andil parce que da koy tëj ndax dafa faat nit. Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag moom moo yónnee Salmakoor yi ne leen jëm leen ngeen jëleel ma ko andil ma ko. Ñu jële ko indi ko, mu bind lettre gouverneur limal ko ay buuru Saalum yu bari yu faat ay nit te tëjuñu leen. Mu ne ko kii dafa faat nit nga bugg koo tëj, tey buuru Saalum yi ma lay limal yépp faat nañ ay nit kenn tëju leen. Kon kii boo nee da nga koy tëj, ay waxi jaxase la yu jaar seen diggante, waaye doonut loi booy appliqué. Moo taxoon ma bëggoon nga bàyyi ko mu ñibbi, mu def fa ay weer, gannaaw gi mu daal di ko libéré, mu daal di ko delloo Saalum. Kon loolu am na. Ma Koddu yaane mbaru kod fal, ma Koddu yaane mbaru sax moom askanu ndeyam siin la, ndax yaande mu jur Koddu mi jur ma Koddu yaande mbaru bu ko ci laa sa mbooti la ko jur, mooy maamam. Kooku dafa demoon xare ji guy njulli. Bi mu demee xare guy njulli, xare bi métti lool, ñu jam ko jam-jam yu métti, gaañ ko gaañ-gaañ yu métti. Bi xare bi jeexee, doomam bu góor taawam moo ne kii bu leen ko yóbbu Kajoor, mënut a yegg Kajoor, yóbbu leen ko ci mbokku séeréeram yi nekk Jaxaw, am nañ teraanga te buñ ko fa yóbboo danañ ko toppatoo ni mu ware. Ma Koddu yaane mbaru ñu ngi ko suul ci diggante Jaxaw mag ak Jaxaw siin, diggante boobu fa lañ ko suul, te damel la woon fii ci Kajoor. Kon kii mën naa faloo fii doon buur, bàmmeelam nekk fële. Loolu la koy waral mooy li ma leen wax léegi, muy jëm ci dimbalante ak koo xamante dafa ne ci jafe-jafe nga dimbali ko. Ak dëggu, dëggu tamit fii la ko diine ji fekk. Wax dëgg rek te Yàlla tax, seede dëgg te Yàlla tax. Boobu bi ma ciy indi ni ma ko xamee yoon yéen noonu ngeen ko xamee, mooy seede bi nga xam ne moom la Buur Sine Coumba Ndoffène seede woon Serigne Touba. Te ku nekk xam na ne Buur Sine Coumba Ndoffène ak Serigne Touba bokkuñ diine, ndax sëriñ bi jullit la, Buur Sine nekkul woon jullit, ceddo la woon. Ñaareel ba mooy bokkuñ xeet, kii séeréer la, kii tukulóor la. Ñetteel bi bokkuñ réew miñ dëkk, kii ma nga dëkk Kajoor, kii dëkk Siin. Lan moo leen war a mën a boole ba mu di ko seede? Benn intérêt newu ci, benn intérêt newu ci. Da ko doon seedeel ci li mu xam, wax ko te Yàlla tax. Te nag loolu mu def am na lu bari lu ko ci mënoon a fekk, Mënoon nañ koo cee tëj kaso comme ni mu def Aline Sitoé Diatta, mënoon nañ ko génnee réew mi comme ni mu def baayam Ñoxor Semu Diouf, wala sax ñu faat ko comme ni ñu def Samori Touré. Loolu moom xamoon na ko de, nekkul woon lu mu xamut. Xamoon na ne lii may def lii yëpp mën na ma cee fekk, waaye lii problème bi, jafe-jafe bi mooy mënta wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg daal la manut, moo ko andiloon mu seede sëriñ bi. Waaye nag moom xaaroon na ci ku ko ci tëj, xaaroon na ci ku ko ci rey, xaaroon na ci ku ko ci génnee réew mi. Waaye loolu yëpp moom da koo sànne woon ci ginnaawam. Li ne woon ci kanamam rek mooy dëgg gi, moom mënu koo fee teggi di wax leneen. Te loolu nag ay valeur la yuñ def ci moom de. Te kiy def lii du jullit, ceddo la woon moom booba. Booba xamul sax luy diine, ndax gannaaw gi moom tuub na. Xëy na bu ñuy waxtu yu may mën nañoo ñëw ci tuub gi. Waaye nag li tax sàmm kóllëre am solo mooy Coumba Ndoffène ak Serigne Touba am na kóllëre gu leen jiitu, gu jiitu loolu. Ndax am na lu bari loo xam ne xëy na gëstukat yi xam nañ ko, waaye ñu bari xamuñu ko. Muy Buur Siin Ñoxor Semu Juuf di bàyyi ci Coumba Ndoffène, ndax mook baayam ñoo bokk bàyyi. Kooku tubaab bi da ko fi jële fii, exilé ko, yóbbu ko Gabon. 1883 la ko fa yóbbu, mu nekk fa ba 1895 mu ñibbisi. Waaye ba mu fa nekkee ba Serigne Touba ñëw fa, mu dégg ne am na benn sëriñ bu ñu andi fii ci camp bi, Sénégal la dëkk. Mu fexe ba gis ko, ne ko man de buur laa woon ca Siin, waaye dañ ma tuumaal ay nit ñu ma rey te defuma ko, loolu moo tax ñu andi mu fii, te xam naa ne fii laa nar a dee, te man kilifa laa, bugguma dee àll, bu ma sañoon daal ma ñibbi fa ma dëkk. Sëriñ Tuubaa ne ko di nga ñibbi. Moom ba mu koy wax nee na gëmu ko woon, ndax moom gëmul woon ne tubaab bi dana fi andi nit mu ñibbi, moom gëmu ko woon. Waaye bi ko sëñ bi waxee loolu, ñetti fan lañ ci teg, ñetti fan lañ ci teg, benn soldaar ñëw taxaw ci buntu néegam ne ko Ñoxor Semu, prépare tes bagages, tu rentres à Jaxaw. Ne ko waajalal say bagage, da ngay ñibbi. Bu seen Ñoxor Semu moo ñibbi si Jaxaw fii, fekk Coumba Ndoffène di nguuru. Ba Ñoxor Semu wàccee Jaxaw, Coumba Ndoffène dafa woo Jaraaf, woo Bisik, woo Farba, ne leen ñëw leen kat, ñu ñëw, mooy leen borom nguur gi ñëw na. Fooguñu woon ne dana ñëw, waaye ñibbisi na. Comme ñibbisi na nag, na ñëw jël nguuram. Mënuma di nguuru sama bàyyi ne ci dëkk bi, loolu moom munta ne. Gis ngeen cër boobu, mënuma di nguuru sama bàyyi ne fi, borom nguur gi ñëw na, jox leen ko nguuram. Mu ne leen man taluma nguur, dama sonn, bàyyi leen ma ma ñibbi Njaayeen. Mu ñibbi Njaayeen, toog fa ba noppalu, yónnee Coumba Ndoffène mu ñëw. Mu ne ko maa ngi bàyyee benn sëriñ bu nekk Gabon, moo tax ma ñibbisi, bu dul woon moom du ma ñëw. Barke ma tax ma ñibbisi fii, xaw ma ndax danaa ko fekkee, xaw ma ndax du ma ko fekkee, waaye bu ñibbisee bu la fa kenn jiitu. Lii Sëriñ Tuubaa defal na ko Coumba Ndoffène, ndax kuñ tëj sa bàyyi kasoom mu nar faa faatu, nit génnee ko, boo amee ngor te am kóllëre, bu bisam taxawee nga war caa xar sa tànk tubéy. Loolu mooy ngor te loolu mooy kóllëre. Loolu nag Coumba Ndoffène defal na ko. Waaye nag xam nga dañuy juum naan Coumba Ndoffène dafa lebal Sëriñ Tuubaa bor. Déedéet, dafa fay. Sëriñ bi moo ko njëkk lebal bor, moom daa fay. Te lim fay sax daanaka boo ko seetloo moom moo ci defaroo, ñun siin siin yëpp ñu jaar fa defaru ñu nit. Waaw. Léegi ma ñëw ci beneen tomb, muy bëgg sa réew. Bëgg sa réew ci valeur yi ceddo yi amoon la bokk. Tubaab yi ñoom ñoo sotti baat bi, tuddee ko patriotisme. Patriotisme mooy bëgg sa réew. Bëgg sa réew nag, ceddo yi kenn gënul la woon a bëgg Sénégal, ndax mag ñi deewoon ngol-ngol, mag ñi deewoon Pathé Badiane, mag ñi deewoon Logandéem, mag ñi deewoon Jilaas, mag ñi deewoon Matam, ñoo ñëpp bëgg Sénégal a tax ñu dee, bëgg réew mi moo tax ñu dee. Kon loolu du maanaam loolu nekkut doonut lu ab tubaab di ñu jàngal, loolu ñun xam nañ ko bu wér a wér. Point boobu nag ci laa bëgg a ñëw. Boobu sax danaa ci indi sëriñ si, ba ngeen xam ne sëriñ si yàgg nañoo jàpp ci diine ji, waaye yàgg nañoo xettali réew mi tamit. Ndax xam nga ne 14 18 39 45 sëriñ si yóbbu nañ seen doom yi. Sëriñ Fallou Fallou maam Cheikh Fall dem na, sëriñ Ahmed si bu El Hadji Malick demoon na, Coumba Ndoffène bu san gi Baram Mbaru demoon na, Buur Sine Mayakor demoon na, Maaseen Seen demoon na. Ñi ay ceddo lañ, ñi ma mujjee lim ñëpp ay doomi ceddo lañ, waaye ñaar ñi ma njëkk lim ay doomi soxna lañ.
Moo tax ma jël ñaari exemple yi boole ko. Ñii lan moo leen yóbboon? Parce que boobu Sénégal ci France la bokkoon. Boobu Sénégal doonagul réew boo xam ne moom moom boppam. Loolu boobu ñun ci France lañ bokk. Ñoom boo gisee ñu yebal ñi bëgg a défendre seen réew moo tax ñu yóbbu ñoom seeni doom. Te ñii ma lim ñëpp ñaar ñoo ci ñibbisi. Waaw, Buur Sine Mahécor ñibbisi na, Maaseen ñibbisi na, waaye Coumba Ndoffène fa la des. Coumba Ndoffène mi nag bokkut ak Coumba Ndoffène yi may wax ni. Coumba Ndoffène mi moom lañ mën Gañ Siri Jóob di doomu Lat Joor, moo am ci ku ñuy wax Seexu Naar, mooy Coumba Ndoffène bii may wax. Léegi lii nag buñ ko seetee wax dëgg dafay xaw a doy waar, ndax dafay mel ni kon jullit yi nga xam ne ñoo mel ni man, dafa mel ni ceddo yi ñoo leen gënoon jikko. Waaw, dafa mel ni ceddo yi ñoo leen gënoon jikko, ndax li ma lim ni yëpp xam ngeen ne ceddo yi daawuñu wax lu dul dëgg, daawuñu seede lu dul dëgg, dañoo amoon kóllëre, dañoo bëggoon seen réew. Waaye est-ce que jullit yi mel ni man ñoom mel nañ noonu? Jullit boo xam ne lépp lum la wax boo ko xoolee ba ca biir daanaka daal day doon leneen. Waaw, bu la nee bu subaa boo ñëwee ma jox la, waxuma la ñàkk laa jox, waaye boo demee danga ko di gis sax. Bu ñu faslanteeg yow kóllëre, bu intérêt taxawee ñu fàtte ko dem ca intérêt ba, loolu moo fi ne, te loolu ay jullit a koy def. Kon nag léegi jullit yi est-ce que jotut ñoom ñu xool ceddo yi valeur yañ amoon ñu jéem koo delloosi, ndax diine da koo soxla. Sunu maami ceddo yi jikko yañ amoon diine da koo soxla, te loolu ci sunu deret la ne, boo faxasee rek mu feeñ. Ndax ñun ñii fi nekk jëmm yi ñoo soppeeku, waaye deret ji moom lañ yor ba tey. Te nit nag liy daw ci deretam da ko pour nga jàngal ko ko dafa yomb trop. Boo gisee jéem nañu jéem a soppi ay tubaab, waaye sottiwut. Li tax loolu dañoo askanowut ci ak tubaab. Waaye tey valeur yi may wax tey boo ko doon jàngal xale lu gaaw lay doon, lu gaaw lay doon. Ndax boo ko ne askan wi nga bokk kenn mësu cee wax lu dul dëgg, kenn mësu cee njaaloo, kenn mësu cee jël yi fi jàmbur. Kon yow de boo ko defee yow yaay ki ko njëkk a def ci askan wi. Lu mu doon doon xale bu wéetee dana xalaat, dana ko xalaataat, dana am lu mu def ci moom. Te nit ki boo ko dee yar doo ko yar ci xel, nit ki boo ko dee yar ci deret nga koy yar. Am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee nit du yem ci di ko xalaat, waaye deret ji ngay laal, te foofa la ñuy soppee nit. Moo tax yii nii dafa am solo, nit ñi jéemoon a def ay pexe ba jéem koo delloo siwaat. Ma ñëw ci ceddo yi nga xamante ne nii ñi ngi ci sëriñ si nga xam ne wala doomi soxna yi nga xam ne ñi ngi askanoo ci ak ceddo. Ndax xam nga ne ñaari jullit yi jàkkaarloo ay buntu kër, ñaari boroom kër yoo xam ne seen kër yi ñoo jàkkaarloo, yéenay bokk ji daje ci jàkka ji di julleendoo, yéenay bokk di naafilandoo ci jàkka ji, di woorandoo, di demandoo ci dëj yeeg lépp, muy jullit comme yow nga xam ne kii jullit la. Waaye tey bu ñaan see doom sa biir kër nga bañ, sa doom bu la toggoo di fa ñaani soxna nga bañ. Lu tax? Diine ji taxatut, am na leneen lu tax. Parce que bu dee julli mu ngi julli comme yow, bu dee wor mi ngi wor comme yow, bu dee asaka mu ngi koy natt ni nga koy nattee. Kon lu tax bu la ñaan see soxna nga bañ? Am na lu tax. Jikko ja moo am problème, te yow bëggoo sa doom dem fa jël jikko jooja, moo tax. Waaye nag boo gisee ñaar ñii mënoon a def muy ceddo yeeg sëriñ si ba mën a dugalante di mayante ay soxna, jikko ju rafet a tax. Damay faral di wax ne ceddo ak sëriñ buñ àndee àndu gu rafet jikko jaa tax ñuy ànd, waaye diine taxut. Ñaari jullit buñ mënta ànd diine ja taxut, jikko jaa tax. Ci ñaar yi dafa mat di ràññatle bu baax a baax. Bi ma ci njëkk a jukki mooy ku ñu wax Xaali Amar Fall. Xaali Amar Fall defe naa ne yéen ñi dëkkee boor bi yéen a ma ko gën a xam. Xaali Amar Fall moom mi ngi juddu ci atum 1555, mi ngi génn àdduna atum 1636. Moom moo samp daara ji nga xam ne ñun ci suñu gëstu xamuñu daara bu ko mag fii ci réew mi, ndax daara ji nu ngi ko samp atum 1603. Moom di sëtu Déthié Fu Njóogu, ndax Déthié Fu Njóogu moo jur Mandasin, Mandasin jur Paate Kuli, Paate Kuli moo jur Xaali Amar Fall. Kon xam ngeen ne kooku ak ceddoom soriwut. Te daara ji fi gën a mag, daara ji fi gën a mag moo ko samp. Kon daara ji am na lu mu ko sampee, ngor la ko sampee ak fit ak dëggu. Te loolu jëlewu ko ci diine ji, loolu mu ngi ko jëlee ci ay waajuram. Kon loolu lu mat a mat di sàmm la. Te daaraam jooju lu mat 70 almaami jàngee nañ fa, bokk na ci Waajuru Cheikh Omar Foutiyou Tall ci daara ji la jànge. Lu ëpp 70 almaami jànge nañ ci daaraam ji. Ki ci topp mooy sunu mbokk yi, ndax ñooñu ay séeréer lañ comme ñun, mooy Abdul Aziz Sy Al Amin ak yal na Yàlla yokk leeram, ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk seen leer. Ñii ci xeetu séeréer lañ bokk, ay sët lañ ci Kumba Ndoofeen. Kumba Ndoofeen bi dajeeg Maba Jaxu mooy maamu ñii, ndax Selbe Kumba Ndoofeen, Selbe Kumba Ndoofeen mi ngi dëkkoon Jaxaaw fu ñuy wax Cupaan. Foofu lañ ko jëlee yóbbu ko Ñooro. Biñ ko yóbboo Ñooro, may ko ku ñuy wax Abdoulaye Ulimatu Ba, mu am ca ku ñuy wax Marème Selbe, ñu maye ko kaneen Kaolack Abdul Hamid Kan, mu am ci ku ñuy wax Soxna Astu Kan, moo jur ñii may wax nii. Kon kii boo toppee ak séréeram soriwut. Te Selbe Kumba Ndoofeen bañ koy jëlee Cupaan di ko yóbbu fee, doonul woon jullit, ceddo la woon. Waaye jikkoom yu rafet ak lam jàngee Cupaan, ndax foofu lañ doon former xale yu jigéen yi, ñi nga xam ne dañoo war a meññ ay kilifa, fa lañ daan, ñoom fa lañ leen daan yaree, fa lañ ko jëlee yóbbu ko fa. Kon ñii ci lañ bokk, ñii ci lañ bokk. Ki ci topp mooy sunu xalif bi génn àdduna bu yàggut, Cheikh Sidi Al Muxtaar, di sëtu Saaxewar Fatma, Cheikh Modou Moustapha di sëtu Saaxewar Fatma, Serigne Bassirou Mbacké di sëtu Saaxewar Fatma. Mën nañ koo leeral waaye day gudd. Biñ ci jël mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima moom dameelam gi moom ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne moom sëtu damel la. Waaye dafa am leneen loo xamante ni xam naa ne ñi ñaa ngi koy gëstu, waaye xam naa ne am nañu ko xam, waaye bëri ñoo xam ne leeragu leen bu baax, ndax moom da di sëtu damel ak sëtu buur ba, ñaari la boole. Ndax moom ku ñuy wax Serigne Modou Rokhaya Fall, Serigne Modou Rokhaya mooy waajuram, Serigne Modou Rokhaya Fall mooy waajuram maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Rokhaya Ndiaye mi nga xam ne moo meññee waajuram, ñi koy wax Rokhaya Ndiaye, Rokhaya Ndiaye Sayer Maram Ndiaye mooy waajuram. Sayer Maram Ndiaye Mandiaye Fatim, Mandiaye Fatim Babacar Waqi, Babacar Waqi Samba Sadio, Samba Sadio Demba Ndiare, Demba Ndiare Mbaba Buri, Mbaba Buri Alburi Ndiaye. Kon moom daa bokk fii bokk fële. Te nag boo seetloo maam Cheikh Fall moom ni mu gëmee woon sëriñ bi ak ni mu ko jàppee woon, nga xam ne leneen rax na ci, ndax ñëpp mën nañ koo bàyyi waaye moom du ko bàyyi, ngor gaa tax ak kóllëre ga, ndax ceddoo xamut soppeeku, bu moom bu xasee jàpp du bàyyi. Moo tax qaala Allaahu qaala rasulillahi taxul ñu tuub, ceddo yi loolu tuub lewu leen de. Te ñu bari dañoo foog ne, ñu bari dañoo yaakaar ne ceddo yi aaya alxuraan yi ak hadis yi ñoo leen tuubloo. Déedéet, ñoom boo leen di waar di leen hadis, ñoom ñu ngi xool say jikko. Ndax diine jii naan arab yi ñoo ko fi andi, dëgg la ñoo ko fi andi, waaye dafa am nuñ ko fi indee, andi wuñ ko ci làkk, déedéet. Xam nga jamono jooju kenn ku nekk booy jaay yaa ngi def say affaire ngir bëgg njaay mi bari. Waaye ñoom dañoo seetlu woon ne ñii daan jógee fa la doon ay jullit, ni ñu maandoo ci seenu njaay daal jaaxal na nit ñi. Ñu ne kon ñii comme seen diine ji moo tax ñu am maandu ku toll nii, diine ji ku ci dugg Yàlla mën na laa defal tawféex. Ndax comme ñoom lu lew rek la ñuy fàggu, soxlawuñu fi jàmbur. Boo leen di jaay duñ la nax, boo juumee sax dañ lay delloo la nga juum yow. Loolu yéem ñëpp, jaaxal ñëpp. Looloo tax ñu bari dugg ci diine. Waaye nag aaya yeeg yooyu moom wax dëgg Yàlla am na ñum dugal, waaye nag am na ceddo yoo xam ne moom aaya yooyu dugalu leen. Moo tax ñun ñi nga xam ne ay séeréer lañ dëkkee na leen, Cheikh Madiba Sylla bi ko fa Serigne Touba yebalee 1928 la fa ñëw. Ba mu fay ñëw ay larmet la fa andi, ay konko ak jiw, loolu la fa andi. Andiwut jaasi, andiwut fetal, ndax bu andee jaasi, jaasi yaa ngi fa, bu andee fetal, fetal yaa ngi fa. Bu ñu indee mbooloo mu nangoo dee, séeréer yee ko gën a ñeme dee. Moo tax moom bi muy ñëw ay téereem la andi ak ay larmet ak ay konko, moom la andi. Nangoo muñ lool nag, nangoo muñ lool. Moo tax tey jii am na fa daara joo xam ne mu ngi bëgg am 100 at, ay sëtam a nga fa di doxal diine ji nam ware, ñëpp topp leen, lu mu wax ñu topp ca. Kon kooku dafa am num ñu toppee woon ak num ñu daan naxtaanee bañ dugg ci diine ci ay jikkoom yu rafet, ñuy jël ci moom référence. Loolu dafa am solo. Ma yokk ci kenn rek muy Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ndax Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tamit Ni mu bokkeek Lat Joor dañ koy xaw di lëjal daal. Waaye moom du sëtu Lat Joor direct, maamam moo bokk ak Lat Joor, ndax moom Saaxewar Fatma mi nga xam ne moom mooy woy juróom bu góor, Ahmadou Xureja moo ko meññ. Ahmadou Xureja, Saaxewar Soxna Mbay Jóob moo ko meññ. Saaxewar Soxna Mbay Jóob bi nag moom moo jur Lat Joor, moom moo jur Gañ Siri, moom moo jur ku ñuy wax Ahmadou Xureja. Ahmadou Xureja nag moom moo jur Medun, Medun moo jur way juru Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Noonu la demee waaw. Leneen li ci topp, bu fekkee dafa laaj ñu gaawal ko mu am yuñ ci wàññi. Léegi beneen bi ci topp mooy yu rafet yi nga xam ne daan na jaar ci diggante ceddo yi ak sëriñ si, ndax tamit daan nañ jote yi moom dama koo tëb, waaye ma ñëw ci yi nga xamante ne nii moo doonoon seeni relation yu rafet. Relation yu rafet yi bi ma ciy njëkk a jël mooy Amari Ndeela Kumba Fall nekkoon fi damel boo xam damel bu bariwul doole la, bu amoon ginnaaw boo xam ne nit ñi daan nañ ko bàyyi xel. Moom da daan faral di joteeg sëriñ si, ndax jote na fekk almaami Abdul Kader Kan bañ jote fi jote gu métti, jote googa Maam Maaram Mbakke ca dox ba jàmm dellusi ci, ndax dañoo jote woon mu am nu mu demee ba 3 weer moom moo dem am lu mu waxtaan ak damel, fa la coow li jaar jeex. Malaamin Saar dëkkoon Caareen, sëriñ la woon, Amari Ndeela mi moo ko faat. Ba mu ko reyee nit ñi di jaale si, Maam Maaram Mbakke ñëw jaale si, daal di jàll dem ci damel. Bi mu demee waxtaan ak moom, bi mu paree damel da koo laaj ne ko yow de bu sëriñ si yëpp meloon ni yow kon duma joteeg ñoom ba di leen rey, waaye danaa la booleeg sama la wax bii bu ñuy wax Maasamba Faa Bey Juuf, sama la wax la, danaa la booleeg moom, ndax yow dama bëgg a dëkk ak yow. Am na nag ñuy wax ne ci lii moo andi Maam Maaram Mbakke ñëw dëkk si fii, looloo ko andi, lii moo ko andi, ndax moom bi mu ko fa yóbboo da koo joxoon suuf su yaatu mu dëkk fa. Bi ma ciy teg mooy kóllëre goo xam ne da ngeen di dégg Mbàkke sunu booru siin gële, waaye ñun boo demee ci sunu siin ge Mbàkke tur la fa, du fa sant, tur la fa. Fee boo nee Mbàkke ñun tur lañ koy jàppee. Fii nag boo fi nee Mbàkke aw sant la, waaye boo demee sunu siin gee Mbàkke tur la fa. Loolu nag kóllëre ko andi, kóllëre gu yàgg a yàgg goo xam ne mi ngi doxoon ci diggante Maam Maaram Mbàkke ak Buur Siin Wal Joojo Njaay. Li ma lay wax ni yàgg na, ndax boobu digganteem ak seede bi mat na 400 at. Kóllëre gi am nañ ko suñu digganteeg Mbàkke ma 100 at, seede bi soog a ñëw. Kon kóllëre gi lu leen jiitu la woon. Kóllëre gi li ko andi mooy Maam Maaram Mbàkke da daan faral di ñëw Siin di gane si Buur Siin Wal Joojo. Ba mu fa njëkkee ñëw atam bu njëkk, fekk la andi woon loolu ku ñuy wax la garam xorgo Njaay, di doomu Buur Siin Sambalam Dut Njaay, moom la ay fasam réeroon, mu koy wër ba fas yi feeñe ji Mbàkke Kajoor. Bi mu gisee fas yi, jàpp fas yi yeew leen ci méjj mi, toog di noppalu, mi ngi àndoon ak ay doom ak i jarbaatam. Ni mu toogee ni benn taalibe génn ci pénc mi gis leen, daal di ñëw ci kër gi wax sëriñ bi ne ko am na benn kilifa ak sëriñ bu toog fee de, xam naa ne ay taalibeem la àndal, te Yàlla xam ne ne ceddo la bu toog ak ay doomam. Nga xool toogin woowa mënuñ koo xamee toogin bële. Ki muy wax du sëriñ de, ceddo la, waaye ay doomam ak kiyam la àndaloon. Nañ toogee mu jàpp ne sëriñ la. Bi mu ñëwee waxtaan ak moom, mu ne ko sëriñ bi de xam naa ne su may ñibbi danaa la may wenn fas nga koy doxantoo, ndax yow wax dëgg Yàlla ku baax nga. Mu may ko benn fas, ne ko fas bii lewet na, mën nga koo jël di ko war di seeti taalibe yi. Loolu nag moo andi woon Maam Maaram Mbàkke di jóge fii di dem Siin di gane ji Buur Siin Wal Joojo Njaay. Gane googu nag ci la Mbàkke gi amee, ndax ba mu fa njëkkee dem daf faa dem fekk moom ñi mayoon ko ku ñuy wax Linguère Code Njaay Soose. Linguère Code Njaay Soose yàgg na ci kër gi, waaye Yàlla mayu ko gone. Léegi bi Maam Maaram ñëwee fanaan ba bët set, mu nganu ba nganam jeex muy ñibbi, Mu ne ko ndax amoo soxla boo xam ne mën naa la cee ñaanal? Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko déedéet. Ba yàgg mu ne ankay am naa ko de, ndax am naa fi lingeer boo xam ne dañ ma ko jox soxna, waaye yàgg na fi te mënta am tuut tànk. Lu ne nag def nañ ko, woo naa saltige yi, ñaankat yi, def nañ lu ne, waaye daal Yàlla dogalu ko. Mu ne ko ndax mën nga maa jox liñ ko doon defal ci ay xeeti ñaan? Ñu andi ñaan yi cosaan, ay béjjén ñin sox, ay galan, ay sengoor yooyu mu andi jox ko. Maam Maaram daal di bind benn kayit jox ko. Buur Siin wàll joojo téye ne kayit gi nii mel ni ku ko xaw a xeeb, ndax lim ci daan def ak loolu daal dafa xaw a wute, mu xaw a mel ni ku ko xeeb. Léegi mu ne ko léegi da nga koy booleeg liñ ko daan defal nga taal ko. Ñu daal di jël kayit gi booleeg sengoor yeeg béjjén yeeg yépp taal. Ñu taal yépp lakk ba jeex, mu jeex ci doom bi génnee téere bi ne ko boo ko takkalee dana am doom. Mu soog koo gëm ndax li tax lépp tàkk te tàkkut. Léegi nag bi mu ko takkalee ñu toog tuuti, soxna si daal di jël ëmb. Ñu dem ba yàgg mu wasin am doom. Mu ne ah léegi nag de kaay leen, ndax xam naa ne daal sama kii boobu fi ñëwoon moom laa bëgg a tuddee doom ci. Dama bëggoon nag comme yéen yéen a doon nekk ak moom ngeen wax ma tur wi ñu tuddee ko. Ñu xalaat ñu la tur wi daal wax dëgg Yàlla xamuñ ko, waaye daal gis nañ ne daal bu ñu xëyaan ñi daan ñëw ci moom yëpp Mbàkke lañ daan wax. Ku ñëw daal da ngay wax Mbàkke demaat, ku ñëw wax Mbàkke demaat, waaye tur wi daal dañoo jàpp ne daal Mbàkke la tudd. Ñu daal di ko tuddee Mbàkke. Ñu dem ba soxna si jëlaat ëmb, kooku góor la, kooku góor la, mooy Mbàkke maag. Ñu demaat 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 ba ay at mu jëlaat, mu amaat doom, kooka di jigéen. Ñu dajalewaat leen ba léegi dagg yi xamuñ tur yi, ñu ne ko ah xanaa nga defaat Mbàkke rek. Ñu defaat ko Mbàkke, muy Mbàkke ndet, muy Mbàkke maag ak Mbàkke ndet. Mbàkke maag góor la, waaye Mbàkke ndet jigéen la. Moo tax boo ñëwee sunu siin gële, góor dana tudd Mbàkke, jigéen dana tudd Mbàkke, waaye Mbàkke goo gis ci siin maam maaram lañ ko tuddee. Moo tax sax ma leen doon wax naan léegi kuy tuddee di sa doom comme ñàkk xam tur wee taxoon, léegi def leen maam maaram. Comme léegi yéen ñëpp xam nañ ne maam maaram la tudd, bàyyi leen Mbàkke gi, dee leen def maam maaram, bu ko defee nit ñi mën koo xam. Waaw, loolu daal moom laa bëggoon a indi ci kii Mbàkke googu, ci kóllëre googu noonu. Bi ci des ma teg ci diggante Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Buur Sine Coumba Ndoffène fa maag. Xam ngeen ne El Hadj Omar Foutiyou Tall ku ne xam ne ne jullit la, Coumba Ndoffène fa maag ku ne xam ne ne ceddo la. Te 1850 Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na Jaxaw ganesi ko, def na fa 3 fan. Mooy ñëwam gu siiw googu ngeen di dégg bi mu jaaree ci Maba Jaxu ne ko nag siin siin yi daal jaar naa ci ñoom, waaye seen jikko rafet na, xam naa ne diine ji moo leen dese te diine jàng ci seen deret dana ñëw. Loolu de waxoon na ko, waaye ci 3 fan ngan yi la ko waxee woon. Ma ñëw nag ci Coumba Ndoffène bu ndaw, ndax Coumba Ndoffène fa mag ak Coumba Ndoffène bu ndaw du benn. Séeréer yi sax am na ñoo xam ne maîtriser wuñ ko. Coumba Ndoffène bu mag kooku mu ngi juddu atum 1810, mi ngi falu buur 1847, mi ngi génn àdduna août 1871. Moo xeexoon Jilaas 1859, moo xeex Logandème 1859, moom lañ bettoon Kër Nguur, moom moo xeex ak Maba Jaxu. Kooku mooy Coumba Ndoffène fa mag, mooy maamu mooy maamu kii, mooy maamu sëñ Abdoulaye Sy ay Amin, mooy maamu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Kii mooy seen maam, kooku mooy maamu sama waajee toog borom maxtum bi bu ñuul bële, mooy maamu kooku. Ki ci topp mooy ki seede Serigne Touba, mooy Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène. Kooku mi ngi judd atum 1871, mi ngi jël nguur gi atum 1898, mi ngi génn àdduna décembre 1923. Kooku moo doonoon taalibe Serigne Touba, mi ngi jébbalu 1921. Ndax ñu bari dañuy naan jébbalu nag jébbalul, waaye jébbalu na ci sëriñ bi. Mi ngi jébbaloo ci gaar gi Jurbel. Ba mu jébbaloo fasam bu ñuy wax jaxaaw la ko jox addiya, fasam bi mu waroon la ko jox addiya. Sëriñ bi xam ne wax dëgg Yàlla kii gor la, te fas wi mu ma may ngoram mayu ko mu jëlaat ko, te dafa nar a dox. Sëriñ bi tamit doon ko am xel, mu ne ko may nga ma ko addiya, waaye jox naa la ndigal nga waraat ko mu delloo la ba jaxaw, boo demee nga jox ko nit mu yët ma ko. Ndax Buur Sine moom daa naroon a dox, wala mu jël ci fasu dag yi kenn yéeg, waaye fas yi moom comme joxe na ko moom ngoram moom mayetu ko mu laalaat ko moom. Loolu la ko seen. Kon tuub gi moom lu wóor la, lu leer la.
Beneen mbir mooy le 13 juin 1903. Xam nga le 7 juin 1903 ci la Coumba Ndoffène ki yoon Sëriñ Tuubaa ca Ndar, ca la ko seere woon. Waaye le 13 juin 1903 ci la salmakoor yi ñëwoon fii kërub Daaru Marnaan gi nekk fii Touba. Ca lañ fa ñëwoon di aar kër gi. Te ña fa ñëwoon ñëpp kenn du ci jullit, amu ci kenn ku doon jullit, ñoom ñëpp ay ceddo lañ. 100 gawar ak 13, 100 fas ak 13 ñoo fi ñëwoon. Fas bu ci nekk boromam bi mu ci yéegee moom xeex la pare woon, ndax ba ñuy waaj dañoo ne woon nañ dem xooli, ñu ne leen déedéet, comme dem nga ñuy dem lu ne mën na cee xew, kenn ku nekk waajal ni ngay waajee xare, lu ñu ca fekk ñu xam ne loolu la. Moo tax ñoom bi ñuy ñëw fii Daaru Marnaan waaju xare lañ waaj ñëw kërug Daaru Marnaan gii 13 juin 1903. Moo tax màggal bi su paasee le 13 juin bi da ngeen gis séeréer yi ñëw fii ñoom tamit di def seen màggal. Màggal googu loolu moo ko waral. Waaye ñooñu li ma ciy leeral mooy ñoom ba ñu ñëw ci këru Daaru Marnaan gi di ko aar, diine taxutoon ñuy aar kër gi, diine taxutoon ñuy aar kër gi, seen kaddu lañ doon aar. Kaddu gañ joxe Ndar ne sëriñ bi li ngeen koy tuumal dara amu ci, ñoom danañ jaay seen bakkan ba kër gi dara du fi am. Ndax ñaar nag moo mënoon a nekk, ñi ko jiiñ fexe ba liñ ko jiiñ doon dëgg, te nañ ko mën a defee rek mooy sànni nga ci kër gi wala suul ko fu jege kër gi. Ñi nga xam ne ñoo ne dara newu fa, lañ mën a def mooy xool ba kenn du fa dugal dara wala kenn du fa suul dara, te loolu tension bu ne mun na ci am. Moo tax ñoom bi ñuy ñëw noonu lañ waajee, ñooñu sàmm seen kaddu, te sàmm sa kaddu dafa am solo ci njullite. Diine ji nekk sàmm sa kaddu da ci am solo, te ñoom sàmm seen kaddu moo leen fi andi woon, waaye du diine. Buur Sine Coumba Ndoffène ba muy seede Sëriñ Tuubaa booba doonagul jullit, dëgg gu Yàlla la doon sàmm, dëggu gu Yàlla, xam ne dëgg moom Yàlla rek ko moom, ak lu mën a xew tamit na nga wax dëgg. Loolu moo taxoon mu def ko. Waxtaan wi nag xam naa ne mënoon naa gën a gudd, waaye mën nañ koo tënk foofu. Li ñuy wax lépp nag tekkiwut ne valeur yooyu dafay amatul, am na fi. Am na ñoo xamante ne nii seeni soxla ku ko warta xam du ko xam. Am na ay gor yoo xam ne seen soxla ku ko warta xam du ko xam mukk. Am na ñoo xam ne buñ ñekkoon njël 12 at ku ko warta xam du ko xam. Kenn du xam ndax añ nañ wala reer nañ, kenn du ko xam. Kenn du xam ndax seen kër am na coow wala amul coow, kenn du ko xam. Loolu mi ngi am ba tey, waaye nag dafa commencé tumuranke, dafa commencé tumuranke. Am na koo xam ne situation ba mu nekk lu métti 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 du tax ñu suufeel seen bopp ci seen moroomum jàmm, te loolu mu ngi bari léegi. Te gis koo xam ne bu soxlaa ci nit dara jalal na ko suufe façon suufe bu ne pour jot ca rek. Waaye nag am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla mu bokkuñu ci, bokkuñu ci. Fii ñu toog nag wax dëgg Yàlla xam nañ ne ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkk ci dëkk yi Sëriñ Tuubaa yilif, jikko yi moom xam nañ ne ma nga fa ba tey. Ndax dama ci joxe benn exemple bu xaw a reetaan lu, ndax xam nga sol caaya, sol caaya am na jamono yoo xam ne boo ko defoon mbedd moo jaar ñu di la ree. Waaye léegi de biir Ndakaaru sax da ngay gis ko sol caaya, solal ko mbubb mu gàtt ngir bëgg caaya ji feeñ. Te loolu damaa defee ne yéen a joxe exemple boobu ba nit ñi mën cee jaar. Te damaa defee ne nag caaya moom tubéy ju ko ëpp sutura amut, tubéy ju ko ëpp sutura amut. Kon loolu dafa doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla peuple bi mooy ñi dëkk, li ma ko waxee, dëkk yi nga xam ne Serigne Touba moo leen yilif, nañuy doxe ba tey valeurs yi ma nga fa. Waaye nag am na ci parti yoo xam ne nii valeur yaa ngi yàqu. Ma yaakaar ne nag xëy na bu ñu waxtaanee ak ceddo teg ko nii, nit ñi mën nañoo xam ne lañ ne woon démb ay valeur la, te indi ko moo gën a yomb andi leneen. Moo taxoon moo di ko am na nag yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla tëb naa ko ci waxtaane, waaye waxtu wi moo ko waral. May nuyu ñëpp, di delloo ziar ñëpp, di leen baalu àq tamit. Xam naa ne waxtaan yi bu neexee bu neexut déglu ngeen ma. Loolu nag maa leen ciy sant bu baax di leen gërëm. Kon sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Faye ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu aju woon ci ceddo yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb ak valeur yu baax yi nga xamante ne moom lañu melo woon.